Ak Sëñ Ahmadu Tasrif borom penc mi. Di sant Sëñ Ahmadu bu baax. Wuute nga ñëw fekk mu mel na nga bëgg. Yàlla dogalu ko ci ñépp. Loolu nag dañ ko ciy sant. Di sant Sëñ Ahmed bu baax. Léegi la fi xëye. Léegi la fi xëy si. Mu xamal ko ne ko maa ngi dem Tuuba. Liggéey bii ngeen fi def nag, gis nañu ko. Ab liggéey lañ ci bëgg xam-xam nañ ko. Comme lépp kon lépp daje na ci. Yal na Yàlla faj aajo yi.